Murtada gëm nan ko sopp nan ko bay bay sunu laay. Murtada Cheikh Murtada mu baax moo fi ma doy nan ko sopp nan ko bay bay sunu laay.
Auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission immigré ak Guèye Moustapha.
Mu baax di way na ko Cheikh Murtada mu baax te moo fi ma di way nan ko.
Auditeurs yi, yéen a ngi déglu Modou Moustapha Guèye altine bu nekk ci waxtaanu immigré. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki auditeurs yi, bokki auditrices yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, kenn ku nekk ci turam ak santam, di amaan mbégte rek dellusiwaat ci altine ji yemook 4 fan ci octobre 2021, di àddoo fii ci Torino, fas yéene dikk ak yéen ci seen émission immigré bi nga xam ne altine ju jot ñu tànnal leen ko, andil leen ko di ci waxtaan. Waaye laata ñuy ñëw ci teemu waxtaan wi rek, ngeen baal ma ma nuyu les Sénégalais diaspora yi nekk partout dans le monde, di ko tàmbalee fii ci Torino, ci région bii di région Piemonte, di nuyu région yi ne ci réew mi yëpp, waa Italie gépp, waaye di nuyu waa France nord ak sud, di nuyu waa Espagne, waa Portugal, di leen nuyu, di nuyu waa Allemagne muy grande ak waa Grande-Bretagne muy Angleterre, di nuyu waa Pays-Bas muy Hollande, di nuyu waa Belgique, di nuyu waa Suisse ak waa Autriche ak waa Norvège ak waa Suède. Ñi ngi nuyu mboolem communauté européen bi, réew yi ko composé yëpp te Sénégal yi nekk fi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Buñ ne diis tuuti daal di dem Canada, nuyu waa Canadien ya fa nekk yëpp, sénégalais ya nga xam ne ñoo fa nekk ci biir réew mi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Union soviétique, waaye di nuyu it waa États-Unis d'Amérique, tàmbalee ko New York, capitale économique, waaye di nuyu waa Washington DC ak waa Washington State, waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa California, waaye di nuyu waa Brooklyn, di nuyu tamit ñi nga xam ne mooy waa Cincinnati. Ñoo ngi nuyu waa California ñépp, ñi ngi leen di nuyu ak 52 états yi nga xam ne ñoo composé fa nga xam ne mooy États-Unis d'Amérique. Di nuyu waa Japon, waa Chine, Corée du Nord, Corée du Sud, waaye di nuyu tamit waa Palestine ak waa Israël, sénégalais ya fa nekk yépp, waa Iran, waa Irak, sénégalais ya fa nekk yépp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Arabie Saoudite, di nuyu waa Liban ak waa Libye ak waa Turquie ak waa Algérie ak waa Maroc, waa Tunisie ak waa Mauritanie. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Di nuyu it waa Amérique du Sud, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk Brésil ak di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci côté Argentine ak waa Chili. Ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Amérique du Sud, Sénégal yi nekk foofu di ñu déglu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Kon mbokk yi, dañuy taxaw foofu ci première partie bi ci nuyoo bi ñuy nuyoo le Sénégalais diaspora ci partout dans le monde. Bu ñu dikkee ba ci cappaandaw émission bi nag, incha Allah ñu nuyu deuxième partie bi muy waa Afrique de la OF. Mbokk yi, numéro 118e wala 119e partie ñoo fas yéene dellusiwaat tey ci waxtaan wu am solo bu mu bëgg a seq ak sunu bokki sénégalais yi nekk ci diaspora ak seen ay jafe-jafe. Mbokk yi, tey thème biñ bëgg a indi mooy seet solution boo xam ne jàpp nañ ne Bu ñu boolee sunu alal, boole sunu xam-xam, jàpp naa ne li ñu dese ci tukki bi, ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi jiitu ak ñi ñu fi fekk, yaakaar naa ne mën nañoo am tuuti rek solution, donte 30%. Su ko defee ndaw yi nga xam ne it ñoom ñoo nekk ci troisième génération bi nga xam ne ñoo nekk ci tukki bi it tey door a ñëw nekk ay ndaw am doole, buñ leen orienté mën nañoo branché ci lii nga xam ne moom lay bëgg a wax. Su ko defee ñoom bu ñu demee ba mënatunoo dem, ñoom danañ mën continuer loolu. Waaye bu loolu amul rek, jafe-jafe rek la ñuy dund te day gën a yokk waaye du gën a wàññeeku, ndax xam-xam bi amu fi. Doole ji ñu doon saweeku su néew mi ngi jeex, wér gi ko daan accompagner jeex na, réew mi xat na, metti na, te kenn ku ne yaa ngi fëgg sa bopp di daw di dugg fenn te jiitaloo ca xam-xam. Loola nag du mën a indi lenn lu dul musiba rek. Te gis nañ ne ñi may dégg ñëpp ci biir réew mi, lii may wax mën nañ koo confirmer. Amul benn secteur booy dem ci Europe wala nga dem ko ci fépp fu Sénégal nekk te dunduñu fa ay jafe-jafe yooyu. Tey kenn ku nekk yaa ngi ne ca siiwa génn te mënatoo caa génn. Pour nag ñu jéem a récupérer xalaat yii nga xam ne moom laa xalaat man ci sama wàllu bopp, yaakaar naa ne buñ ci waxtaanee, bu ñu ko tàmbalee, jàpp naa ne buñ doxee tuuti rek, buñ ko joxee temps, yaakaar naa ne danañ gis résultat bi nga xam ne danañ dem ba ne kii kat yeex nañ koo def. Lañ ciy réccu mooy yeex gee tàmbali. Te loola it naka jekk mooy doxalub état, muy mbooloo fu nu dajaloo dañuy boole seen bopp, àndandoo doon benn. Gis ngeen li daayira di présenté, mbooloo rek ko man. Gis nga station li ñuy liggéey, mbooloo ko man. Kon nag mbooloo yooyu mën nañ cee jàngat jéem a taxawal projet. Imagine na tey jii ay moodu yoo xam ne ñoo bokk diwaan bu dëkk, moo xam ca Touba la, moo xam yeneen dëkk yi ci réew ma la, muy Ndakaaru wala muy Louga wala muy Ndar ak région yëpp rek. Am na dëkk yoo xam ne si da ngay dëkkub lëm boo xam ne si boo demee daanaka la fa génn bari nañ te xamante nañ ci réew mi. Ñooñu nag buñ taxawaloon benn kuréel boo xam ne dañuy dajaloo ñoom ñépp waxtaan, tëgg seeni projet teg. Projet yi nag projet bu nekk nga ci, waaye man bi ma jàpp te xalaat ko, comme ñun ñi ëpp ci immigré yi, 85% yi yépp ay paysans lañ woon, ay villageois lañ, dañ daan bay nekk ci àll bi. Kon yaakaar na ne war nañoo am expérience mën a jëmale sunuy xalaat ci loolee nga xam ne ca lañ doon yëngu, muy delluwaat cosaan. Ndax loolee am na ñooñ bi ñu dikkee fii seen expérience dolli ko na ci. Ndax am na ñooñ ñu ngi ci secteur mbay fii, xam nañ ci lu bari ba liggéey bi ñuy liggéey fii tey ak jumtukaay yi ñuy liggéey tey, bu ñu ko amoon ca réew ma ak suuf see, yaakaar naa ne dem dana leen yomb. Léegi nag bu fekkante ne dajaloo nañ ne léegi daal dañoo bëgg a taxawal dara, par exemple ñu tàmbalee ko ci wàllu mbay. Mbay waxuma mbay mais ñu bay Sénégal nag, mbay loxo du ko def, mbay machine a koy def, waaye mbay loxo du ko def. Lijjanti ci réew mi gannaaw ba ñu dajalee seen doole, seeni cotisation ba mat ab lëm, ab lim bu mat sëkk, ñu ne dañuy taxaw ci wàllu agriculture. Am na machine yooyu boo ko jëndee fii yaakaar naa doo fay douane. Lu jëm ci wàllu agriculture, lu mel ne tracteur yi nga xam ne day rijji suuf si di ko jaxase ci yi nga xam ne moom appareil yi nga xam ne moom lay àndal. Jàpp naa ne yooyu buñ ci doxoon ay jéego am ko ci réew mi du dara. Waaye na fekk nag ñu mobiliser wu dajaloo ba xool ñi am expérience ci wàllu bay, ñu mën leen caa boole ñu dugg ca. Su ko defee ñu mën ñoo teg ci yoon woo xam ne sii li ñu dajaleeg ci alal ak su néew dañ ko mën a tàmbalee ci benn machine, ñaari machine, lijjanti ay hectares ca biir Sénégal yoo xamee nekk nii ca diwaan bañ nekkee, moo xam Njàmbur la, moo xam Saalum la, moo xam Bawal la, ñu tàmbale fa di yëngu ci wàllu mbay moo xam Waalo la, ci mbayum ceeb wala yu mel noonu. Suñu ca tàmbalee te jox ko maandaa, suñu ca tàmbalee, yaakaar naa ne bu ñu bayee ba mbay ma noppi, moo xam mbayum gerte la, moo xam mbayum dugub la, danañ ci mën a récolter loo xam ne que nii suñ ko dugalee ci marché bi ba jaay ko, wala ñu wut ay jumtukaay yooyu danañ ko ciy liggéeyaat. Comme léegi secteur boobu yi nga xam ne mooy wàllu diw, gis nañ ne wut nañ ci ay barab yu bari ci biir Touba yoo xam ne kenn ku ne yaa ngi cay yëngu. Yaakaar naa mbooloo mi nag bu nu dajalee seen alal gannaaw ba bay seen gerte ba pare, mën nañ koo jaay, mën nañ ko transformé waat ci yeneen i matière, xolli ko def ko diw, lenn lu ci ne ñu ber ko fi barab, fexe ba mën na def dara. Yaakaar naa ne buñ ko defee am sunu place yu baax ubbi ko yoo xam ne si donte benn place la ñuy tàmbalee it ci société bi, muy jaay lu mel ne wàllu alimentaire, ñu jël diw googee dugal ko ci biir di ko jaay en gros wala di ko jaay détail. Yaakaar naa ne bu jeexee luñ ca dépassé woon danañ ci jotaat lu ko ëpp. Ngooñ mi it door a dikk. Ngooñ mi it bu boobaa yaakaar naa ne suñu ko jaayee danañ ci mën a am loo xamee nekk nii bu dajeeg la diw ga jar wala gerte gaat lañ ca jaay, yaakaar naa ne bu fekkante ne investiroon nañ ci lu toll ci 10 millions francs CFA, yaakaar naa ne mën naa jur sax 25 millions. Su ko defee ñu jël lenn la épargner ko, li ci des ñu jël ko fay ci ñey liggéey, li ci des ci wàllu carburant ak la ca des, te bañ a xeeb bénéfice. Li ci des it ñu seet nu nu def noo xam ne si kenn ku nekk da nga ci mën a am benn taux boo xam ne si da nga ci mën a jafandu yor ci sa kër. Loolu buñ ko defoon ci wàllu gerte gi, dugub ji it ñu def ko ci, bu déwénee bu nu renforcer yaat machines yi, renforcer hectares yi, danañ ci mën a bayaat loo xam ne que nii ci wàllu fànn yooyu muy gerte ak dugub, ak it lu mel ne ñambi ak lu mel ne mboq ak lu mel ne sëb ba ci basaab, ñu bañ cee bàyyi dara. Loolu bu yàggee dana mën a am bunt boo xam ne nekk nii la cay génne dana mën a satisfaire suñu tukki bii ba mën a wàññi ko. Beneen bi ci des, bu fekkente ne ci wàllu élevage la, 10 moodu yu mànkoo dong bu ñu dajale woon daan ne kenn ku nekk génnee lu toll ci 3000 euros, dana nekk lim bu xaw a am bu takku. Bu fekkee ci àll ba lañ dëkk wala mu jaral leen dem ci àll ba tabax fa seen gétt gu mag, xàdd ko ba buy taw ndox du dugg ci biir, ñu jënd lu toll ci 30 nag wala 40 nag ci nag yu ndaw, wut seenub xont, moo xam dañuy boobi wala ñuy lu ñuy jënd lu mel ne repas ak rakkal ak ya ca aju, jël ñoo xam ne dañ cey liggéey, nga xam ne loolee seen métier, weer wu ne ñu fay leen. 30 nag yooyu bu ñu ko tàmbalee yafal ko, def ci ko lañ ca war a def, sol ko ba mu fees. Bis bu événement taxawee lu mel ne màggal wala gàmm wala leneen lu ñuy yitte woon nag, bu nu ko jaayee seen njëg 30 nag day génnaat, deree yéen ñu dajalewaat ko, buñ ko jaayee day yokk bénéfice ba. Meew mañ cay rat danañ ci mën a jaay, def ci soow di ko jaay, ñi soxla meew ñu jaay leen ci, renforcer waat 30 nag ya, suñ ci mënee dolli 10 nag muy 40 nag, jël ko ca bénéfice ba. Loolu buñ ci dawalee 2 at bu yàggee, yaakaar naa kenn duutu nekk ci réew mi di test si liggéey, dañ koy jox gëdd. Waxuma nag dajale dara ba mu amub som ñu séddoo kenn ko nekk ne loola day yàquwaat rek. Liggéey bi dañ koy jox gëdd, lépp lu mu la jox rek da nga ko cay dugalaat ba tegaat ca loo xam ne si mooy wane ne que yëf yaa ngi dox. Bu yàggee li ngay gañe day yokk, ñi ngay liggéey loo yi dañ cey gis seen bopp. Bu boobaa nag da ngeen dem ba benn moment ay producteur ngeen di doon yoo xam ne si li ngeen di produire dafay bari, ñi koy consommer bu nu ci dikkee dañ cey am, te noonu ngeen koy def ca nag yi da ngeen koy def ca xar ya.
Loolu bu kenn ku nekk joxe woon 3000 euros ngeen def ko, bu yàggee dana am ñeneen ñu ci mën a bokk si waat, te loolu day tax société ba gën a yaatu. 3000 euros du dara, dajale ko fii du dara, waaye moo ko téye ci sa loxo bii, def ko ci sa jiba ji wala nga def ko ci compte banque bii, dagg sa billet bu cher, jënd sa sërite bu cher, tëdd 90 jours Sénégal, bala nga faa def 15 jours da nga ko lekk lépp, jënde ko ay oto wala nga di ko karoo kër wala nga di ko àggale wala nga di ci takk jabar. Loolu boo fi doon def téeméeri atit day wàññi ko waaye du yokk. Luy wàññi ko te du yokk nag, loolu moom du luy jëmale nit kanam. Kon loolu it na ngeen koy bàyyi xel, xam ne li nu tardeel mooy tasaaroo gi, te kenn amul expérience su def dara, te kenn ku nekk jàpp nga ne bala ngaa mën a liggéey da ngay téye millions yu dul jeex ci sa loxo. Te xaalis moom li fi ak yaa ngi koy téye ci sa loxo ne damay liggéey, moom doo liggéey. Liggéey ci lu ndaw nga koy tàmbalee, di dem di dem, muy yokk nga yokk, muy yokk nga yokk, mu yokk nga yokk, ba mu dem nekk lu rëy loo xam ne si ñëpp danañ xaj ci biir. Société yi ngeen gis Sénégal yëpp, famille bi lam di ko yor, boole seeni alal te nangu cee liggéey te jox ko fulla ak fayda. Moom même Europe yi sax ñi fi nekk yor seeni société, société boo fi gis wala fabrique yoo fi dugg, ab famille ko moom, boole seen bopp nag te jox ko këdd, ndax nit ki looy amee teraanga lu nekk da nga koy fonk. Bu yàggee ñi ba jël gaal yi ak ñi bëgg a tukki danañ duutuñu ko def. Su ko defee ña ciy liggéey it nag dañ leen di fay, jox leen seen àq lañ ca am weer wu dee nañ ko wàññi ko jox leen. Su liggéey ba yokkee ñu yokkal leen seenu payoor. Waaye àq ci boppam it gis nañ ne ñii société ñi ci bare bari dañ koo ñeme ba tooke jay dugg ci seenu liggéey, àq jooju leen ko teg, mooy amel nit dara doog ko fay wala nga koy fay lu tuuti bañ mu am dara ngir bu ëllëgee mu mën a ber fi boppam. Loolay tax nga jël dara teg jox ko nit mu xëy xëy ne ko tépp yàq, ndax ay coonam da cay ëpp la muy gañe, te yow it la nga cay gañe ëpp ci ëpp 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 doole fuuf sa coono. Kon wàllu nag yooyu buñ ko tàmbalee, ku ne joxe 3000 euros, ñu xool ko muy ab somme, ñu dem wut barab boo xam ne si dañ koy miir ba mu daj, xadd ko ba nga xam ne dara du kii, ñu wut barab boo xam ne si ca la ñuy réserver ab xont, lu mel ne mbopp bu noor bi jotee, gone gu sawar gu nekk boo takkee sa saret di boobi, boo dikkee jaay leen ko ñu jënd ko ca, dana sawarloo kii boobi, te it la ngay am ca mboob ma dana mën a xont say nag, nga tabax say mbalka fee, nag bu bëgg a naan naan, wut sa prépasse fee di xooj, te loolu ab personnel la koy def. Da nga am nag, da nga am der, da nga am meew, da nga am soow, te loolu day doxal ab société, di émerger ab dëkk. Kon société mënul ñàkk. Jafe-jafe yii ñu dal kii fi nekkoon 71 ak ki fi nekk 75 ak ki fi nekk 80 ak ki fi nekk 2000 ba 2021 bii, te kenn ku nekk da ngay màggat daanu tële dem sa yoon, waaye kenn mënut a raw kenn, mooy xajale ko gi ñu xajale ko, te kenn wóoluwul kenn, kenn nit respecté wul kenn. Bu ñu dajalee alal yi kuñ ko jox nga ne ko tépp lekk te dara du ci mujj. Kenn ku nekkit bëgg di noos nekk ci kaw, bëgg lu loo xam ne si lu ligsi la, yor sa oto, yor sa kër, yor say jabar, loolu du wéy. Loolu ku ne la day wéy, waxul dëgg. Diir bi nga ciy nekk nag day neex moom, ndax da ngay def ne asamaan si bu doon wàcc nga ne, waaye guddi yi ñu toll ko xool ca gannaaw gis ña doon liggéey bu njëkk te léegi tële na, ñenn ñi wéradi na, ñenn ñi dem nañ ba seeni at bari, dem nañ ba fabrique yi ñu doon liggéey sax daa xëy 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 tëj, fallit li ñuy wax fallitoo ci Italie. Ñooñu fi ne lim bu dul jeex la. Anamu tey lañ doon liggéey ci gannaaw te réussir tey lan lañuy mujj fenn, sonn rek ak jaaxle. Te sarta yi leen yañ yoroon fi ne yokk na ba sarta yi dara mënu cee wàññiku, te yaa ko yenu. Nit nag bu yanoo lu mu attanul day ànd ak moom ne xelaf daanu rek, bu daanoo lii fee daal di tasaaroo, ku nekk for dara dem sa yoon. Kon da ngeen xam ne tukki bi kat li muy metti metti la ëpp ci metti li ñoo ko teg suñu bopp, ndax tukki day am résultat, waaye liggéey xaalis di lekk moom dafa neex. Man maa ngi doon wax sax ay jamono naan bàmmeel li muy tàng tàng ak li muy metti metti sax, yaakaar naa ne ku fa amoon place boo la Yàlla may nga mën faa lekk xaalis bi nga yor sax, boo ko fa yoree yaakaar naa tàngoor wa doo ko yëg. Waxuma la ak nag addina bii ñu nekk, li fi yëg yaa ngi ci man dara moom doo ko yëg. Mi ngi mel ne ku wér rek, boo wéree doo li wéradi bu ñu la koy wax sax léeb ak luppi lay doon ci, waaye bu ne laa carx rek nga xam ne wéradi moom sëñ bi dara fayu ko. Lu neexit noonu boo ca nekkee da ngay defe ne bu ñu lay wax lu naqari sax loola taxawul, waaye bu ñëwee da nga xam ne dara fayu ko. Lenn lu ci ne bu ñëwee da ngay xaar morom ja, bu wér ñëwee xaaral ne wéradi gaa ngi ñëw, bu am ña amee xawal na ñàkk gaa ngi ñëw. Te am ba mu jàgg nga mujj ñàkkaat kat la muy jur day bari, mooy la nga mënoon du togg man ta say noon day yokk.
Danañ la reetaan bëccëgum dara kàmm. Loo daan bañ ko la ko des na la ko wax, loo daan bañ ko la ko def danañ la ko def bëccëgum dara kàmm. Muy dagg sab xol te doo ci mën dara. Sa kër dana ci tas, sab xol di dagg te mën nga am kër jàkk. Te guddi yiñ toll moo di yi ma gis ko ci demoon Sénégal, boo ci toogee waxuma la ñàkk gu lay rey, waaye kër jàkk mën na laa rey, ndax bés bu set da nga fa dund naqar woowu, sa njaboot ci boppam ñoo la koy teg, def la loo xam ne si naqar wu lay doon ba day dem mu yàgg def la stress bopp. Da ngay mujj rek boo amee kër jàkk da ngay mujj dee, ndax dañ koy def ci sa biir famille. Mën naa doon say soxna, mën na doon say doom, mën na doon ku mën a doon say wasin. Yooyu yëpp nag ay pàggute yoo xam ne si bii ñuy mën a lakk-lakkal di dese dara ci lañ ko mën a daal di gaaw fàggoo. Bu ñu ko defoon tey jii rek fii may wax yow ni ci mois de octobre bii, tey jii bu fukki muuru dajaloo woon rek yu bokk gis-gis, bokk xalaat, dajale kenn ku ne la nga jot a am dese ci xaalis fii ci fi ngay liggéey, moo xam sa loo mën a def, ne dañoo bëgg a tàmbali ci 2020 bii taxawal ab projet, dem ci Sénégal tàmbali étudier, xool nuñ ko mën a installé ba tàmbali ko liggéey, moo xam ci wàllu mbay mi la, moo xam ci wàllu élevage bi la. Bu soobee Yàlla buñ ko defee bu octobre bi delsee, daanaka danañ sant Yàlla, sant Yàlla ko danañ xam ne nekkuñu woon ci dara. Kon nag c'est pas trop tard, c'est pas trop tard. Ñi ci am expérience nañ ko tàmbali léegi, ndax buñ ko defulee li ñuy dàq moom bu njëkk da nga ko daan dégg, léegi mu yàgg mu di la jege, mu yàgg nga di ko séen, ba mu yàgg nga naan léegi mu jot ma. Te loolu moom tout tard day ñëw, tële day ñëw dab la, wala dee ñëw dab la. Te ñaar yooyu bu ci accès bu nekk lu mu la fekk woon nga fàggu ko da nga yàqu. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw foofu ci émission immigré, di leen jox beneen numéro incha allah, numéro 120e incha allah altine bii jëm. Ñi ngi nuyu mbokki Afrique yëpp, waa Sénégal, ñi ngi nuyu pays voisins ya, Gambie, ñi ngi nuyu Mali, ñi ngi nuyu Guinée Bissau, Guinée Conakry, Guinée Équatoriale, ñi ngi nuyu waa Bénin, waa Togo, waa Zaïre, waa Cameroun, waa Côte d'Ivoire, waa Gabon, waa Burkina Faso. Ñi ngi nuyu ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk Afrique de l'Ouest. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, jërë ngeen jëf.
Ku ñu mën a jël mu baax di way Makka li tàmbalee Tuuba ba war sumee.